Njaay nee na dama vulgaire, ma clipé si li bu neen coow li jeex. Loola woon ak lan waxal may gën a def bandi bokk donc ragal la te bu ñu woo ci xeex nekk damay maase ni courant te dama bandi duma pale am cas te ci dégg.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Bibis mi, ana ay mbokkam? Kii dafa nday réew quoi. Bibis moom, xam yéen ñëpp xam ngeen ne wéru nag, bopp bi amul ndox. Mais ñi ko réaliser, ñi réaliser vidéo bi, ñoom lañ war a toj seen jot ndey, parce que Bibis wérul. Mu naan sili bu nee rek taatam yi neen garabu darkase. Yow yaa doxaan sa ndey waay. Yéen réew mi da ngeen ko bëgg a yàq. Dinaa ñëw live ci kanam téegal sa ndey, nga xam da ngay dof doflu sa taat yooyu mel ne lu ñu ñuux ay petit cola. Xaaral ba ma ñëw.
On va parler du cas Bibiche. Man Bibiche dama ko yërëm en vrai. Parce que quand tu vois Bibiche mineur la, dans tous les cas elle est pas responsable de ses actes. Du coup ma xaw ma kii bi ko doon, xaw ma réalisateur bi, xaw ma ñi ko bàyyi mu publier, ñu ko bàyyi mu publier vidéo bi, ay néegu ndeyam tamit mbokk mi. C'est le moment, c'est le moment vraiment. Là tu vois que c'est juste une jeune fille des man ba ma laajte ñu ne ma mineur la, laa pare ci wax bi. Du coup elle est pas responsable de ses actes. Donc ñu ko publier, def loo ko vidéo bi, xool xam ne lii baaxul, ñu ko publier, vraiment xoolaat leen seen bopp. Te gis naa leen yéen ñëpp ngeen di identifier Mame Matar Gueye Jamra. Vraiment man je préfère que qu'on soit dans la clémence. Am na yenn yoon seen situation nit bu fa tolloo yedd ko, yedd yërëm ko, yedd yërëm ko gën. À un moment donné tamit nañ ko wax te de elle est pas responsable de ses actes. Bibiche xale la, c'est juste une jeune mineure la rek. Man ñi doon def, man ñi ba léegi man moom sax meroo ma ko, mais ñi nga xam ne réalisateurs yi ak xaw ma metteur en scène yi nga xool nañ vidéo bi, jël ko, xool ko, bàyyi ko mu def ay bêtises am ba pare ñu jël ko publier ko. Donc man léegi li may conseillé ay mbokkam, nañ jug. Kuy mbokkam nga nekk, parce que tamit nit bu gaañoo bàyyi la doomam, yaay yow rakku yaay, yaay la mbokk ndey koy jur, jug leen ci moom, ngeen dem ngeen jàppale ko. Elle est juste désorientée. Ngeen ñu naan actuellement elle est pas demagul, mais jàpp leen ko balaa muy dem. Te bu leen ko bàyyi ci biir kayma. Am na ñoo xam ne seen intérêt, surtout showbiz dafa bëri ñoo xam ne seen intérêt donc la ñuy demee. Bu leen bàyyi ak ñooñu noonu, récupérer votre fille, elle peut continuer à faire sa musique mais de manière beaucoup plus structurée, ñu kiiwaat ko. Donc Mame Matar Gueye Jamra jarul tamit yow ngay dem di jàpp tëj. Actuellement yedd leen loolu, kii xale la. Aussi.
Bibis lu mu def dara nekku si, parce que chaque jour ngeen dem plage gis ay jigéen yu sol deux pièces di sangu ak moom si biir géej gi, ngeen si teg ay seeni ay bët te du leen déranger. Ñu bëri loolu lañ nekk di wax. Ñuy wax loolu nag, dama yaakaar ne ay dof lañ. Bi dee yéen ki nga xamante ne dafa dem géej pour sangu ji at ki nga xamante ni dafa filmer boppam sol loo xamante ni jaaduwul, mu filmer ko, publier ko, àdduna bi yëpp nar see teg seen ay bët. Bi dee loolu ngeen di comparer ak ku nekk géej di sangu, ma xam ne yéen ay dof ngeen. Ma jox leen benn exemple bu ndaw rek pour yéen ñuy wax loolu, parce que ñun ñii ñëpp chaque jour ñu toog ak suñu ay xarit dégg leen ñuy saaga, te saaga bi dañuy déranger, wala ñu toog suñu biir kër dégg kenn di saaga, mais saaga bi dañuy déranger. Mais est-ce que ñeme nañ koo filmer, publier ko ci internet? Su boobaa cyber daf ñuy oolu. Bibis nag lii mu def nii, dama jàppoon bu nekkoon ne yaay mi ngi dund ba léegi du am xel bi sax du ko def, parce que lu ñuy wax ne si àdduna bi képp ko amul wéeruwaay da ngay yomb bu mbax. Fii nag artistes yu bëri dañoo foog pour ñoom, pour ñu am buzz wala ñu percer, foo ñu sol ay sol yu vulgaire wala ñuy wax ay wax yu vulgaire wala ñuy jëf ay jëf yu vulgaire. Ñoom foofu rek lañ ko teg. Amuñ talent, mënuñ way te xamuñ dara lu dul vulgaire, defuñ ko. Jamra nag amul liggéey bu ndaw de, liggéey bu mag sax la am, liggéey bu mag a mag a mag, parce que artistes yi nii ma gis mënuñ way, neexuñ baat, amuñ talent, mais vulgaire lañ def.
Gars yi, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax, image bi c'est pas respectueux, mais lii Mame Matar Gueye Jamra, lii bokkut ak na bagage yi dugg de. Lii mooy na silip yi feeñ, lii mooy na silip yi feeñ. Léegi nag barke Demba Ndiaye li ma laay tubaab jóge fële Europe ñëw Sénégal def lu ñuy def ba pare ñibbi partager ay vidéo, ñu ne Sénégal dëkk góor jigéen la, ba ñu bëri sax maanaam génnoon di def marche. Léegi lii xanaa maanaam dañ cee war a mun a xaru. Lii de mooy na silip yi feeñ. Gars yi, maa ngi tuub ñëpp nag, lii sax nekkul sama wareef, mais dama gis lu bon loo xamante ne maanaam warul mun a am dans un pays musulman, ma koy dénoncer. Lii dañ ko fay war a mun a aaye ba billahi wallahi taala. Lii c'est pas respectueux, c'est pas loo xam war nañ ko mun a prôner biir Sénégal. Auzu billahi mina shaytan rajim. Est-ce que Sénégal duñ ko ndëppal benn yoon? Sénégal ngeen yaakaar ne maanaam duñ ko ndëppal pour mun a ne ci jàmm? Lii yàlla na ci Yàlla borom bi musal. Te xam ngeen ne lu jëf ju bon mooy andi balaa ci aw réew. Ca lii nii xam ngeen ne maanaam rafetul, baaxul. Partagé leen vidéo yi nag, na ci Mame Matar Gueye Jamra jot, ndax na bagage yi dugg. Barke démb dafa convoqué woon. Lii nag ay bagage duggul, mais na silip yi feeñ la, na awra yi génn.
Wasalaam.
Am leen respect, am leen respect nag ci Bibiche. Maa ngi seen commentaire yi sama vidéo, yéen a ngi wax lu leen neex, naan ko ay bu ñu jaay bun bu ñuul ak ay yu kenn xamul. Bibiche du seen morom. Bu leen fàtte ne ak lu mu mënti xew, artiste la, artiste bu mag la, te artiste lu mu artiste dëkk lay présenté. Bibiche Sénégal lay présenté. Buy woy, ñëpp dañuy xam ne Sénégal lay woyee, donc drapeau Sénégal lay présenté. Donc bu ngeen di wax ak Bibiche, xam leen li ngeen di wax ak moom. Bu deful yoon, mën ngeen a génn wax ak moom, mais ay sa bun bu ñuul bi doon jaay tuun bu ñuul ak loolu, c'est pas du respect. Loolu nanguma ko. Bu ko kenn waxati Bibiche. Bibiche artiste bu mag la, te artiste danga koy jox cër. Wax na ak moom ba pare sans pouvoir ma dépasser ko. Donc yéen tamit am leen respect ci Bibiche. Loolu laa amoon ma leen di wax.
Salaamaaleykum gars yi, ñi am seen yaay yi ba léegi nañu wax alhamdulilah te ñaan Yàlla bàyyi leen fi, ñu ànd ak wér, ñu gën leen a téye, gën leen a fonk, parce que lu am solo la ci dundinu doomu aadama, ndax sook la booy teg sa ay tànk bu fi nekkatul rek dangay yomb bu max. Bibiche mi loolu moo ko dal, te malheureusement dañu nekk ci dëkk boo xam ne dañuy gis nit mu leer ñu leer Yàlla ni que cette personne ne va pas bien psychologiquement, au lieu que ñu jàppale ko, soutenir ko pour mu mën a tane, duñ ko def de, dañ koy jël di ko exploiter, di ko gën a téppati pour am buzz wala di wut ay vues. Parce que nañu waxante dëgg, yéen ñi ko def loolu yi, est-ce que boo leen ko jàppee woon comme seen sœur boo leen bokkal ndey ak baay wala seen doom, di ngeen ko def loolu yi? Mu leer leen ne que jigéen la, ëllëg dafa war a fonder ji famille, am ay doom, doo leen ko ko def loo. Attention, kenn waxul ne que ku perte sa yaay da ngay déraper, mais dafa nekk lu metti, da nga soxla forcément soutien psychologique ak entourage bu bienveillant bu la mën a jàppale nga surmonter ko, surtout boo nekkee ndaw perte sa yaay. Bibiche, ana ay mbokkam? Jël leen seen doom ngeen jàppale ko, parce que da koo soxla, ndax milieu bi mu nekk nii muy réseaux sociaux, showbiz, milieu bu salte la, kenn xoolul kenn, ku mën sa moroom duma la, dañuy fàddante, kenn lijjantiwul kenn. Jël leen seen doom ngeen jàppale ko. Bisous.
Salaamaaleykum waa TikTok, mbokk yi. Bibis de, képp kuy mbokkam bu yoboo wax ko mu dindi clip bi. Képp kuy mbokkam bu yoboo wax ko mu dindi clip bi. Ndekete affaire yi jël na ampleur bu mag a mag a mag a mag a mag. Xam nga man damaa romb vidéo bi rek, yaakaar ni ruube la rek, mu dugg ca ruube. Ndekete affaire yi dafa sérieux. Ñoom masee conscience ñépp a nga ciy wax. Dugg naa ci benn live léegi, ay kilifa dugg fa di wax ni dinañ saisir yoon. Yow day Bibis, xawma kuy sa mbokk, waaye bu yeboo say mbokk jóg ci yow te réglé la, nga nekk nit une bonne toute fois. Lu ko may ñu yóbbu la, ñu dóor la ba nga tëdd, dóor lu la wut ponkale xale yu góor, ñu dóor la ba nga ni waa lee nga réglé. Bës jarul lii. Xam nga loo def? Silip ak sitee, silip ak sitee nga def. Te réew mi nag du réewum américain, du réewum ñàkk, réewum sëriñ su baax si la. Kenn mësu ko fee def. Viviane mësu ko fee def, ñoom Kumba Gawlo mësuñu ko fee def. Yow nga am fitu nag ni dangaa vulgaire nag, nga ni yow yaay am fit def taati neen ci digg réew mi. Lii taati neen la, li clip bi clip bu taati neen la. Lii mel ni kuy see porno. Laay lay di daa Bibis dey la ma dégg ñuy wax ci live bi, buñ ko dëggalee am nga problème.